Muy dund lu métti. Gars yi ma leen bàyyi naa lamb te man dama bokk ci lamb. Dafa jot na xool comprendre ma dem parce que mënu maa jeexal samay morom. Dafa jot gars yi may ma chance. Beneen marak am na yëpp dañoo bokk ci lamb. Bi la wala dañuy liggéey lu métti. Di comprendre di sant suñ mag général Malika, suñ mag armée, parce que ñoo ñuy teg coono yu métti, macha Allah. En plus waa lu ma gën a neex, sama suñ koy amul jàppale parce que ñuy jàpp suñ ko may. Ibou Touré maa ngi ngay sant ko gërëm, ñeenti kaar la ma may grand fay. Gars yëpp maa leen sant leen gërëm, billahi wala taal. Gars yëpp maa leen sant, ñii ñëpp man aw ma seen di ñaanal Ziar, Yàlla ko Yàlla may ndam. Ko daal dama xool ma bëgg wi ma dama bëgg siti nañ ma seeti ñu gis tiir bi man nu ma koy laalee kër ga ñoo xam yëpp dëgg la.
Waaw, booy bi yóbbu naa ko stade. Waaw. Max Margan nag may dégg du fenu ma de. Mu dem Bargny yóbbaalewul benn biteel. Ñëpp mer. Mu ne du daan rek ngeen bëgg. Dinaa ko daan. Max Margan ne ko soo daanee ma mayaat la beneen combat. Am na wala amul?
Wala dëgg la.
Booy bi bi muy am ke xoolal bi muy am 17 ans la commencé roñ booy ku mën a bëre ma indil ko ko mu daan ko. Mais nag beneen retour laa ko génnee. Mais nag xoolal tey ni mu bëree, xam nga baaxul. Daa teg jeexal. Te loolu kenn du ko bëree. Ndax bu tegoon loxo bi da lay indi. Mais booy dañ kaa xamul. Mais kii li si moom si kanam lañ koy xam.
Nee naa xeesaayam bi mën na cee nax ku ne.
Maa la ko wax, gis nga.
Mbër dafa am complexe bu xees rek.
Booy bi daa juddu am fit.
Sama turandoo Bébé Tyson maa ngi koy sant ko gërëm. Parce que mun nañ wax def mun nañ na def na lamb si lamb lu nekk. Xëy na situation moo tax mu bàyyi bëri, man maa jël tur bi. Te tur bi naa ko wuyoo ba mu saf sap si kattan suñu borom waaw.
Xool Père Djili. Booy dañ leen a war a former. Buñ mënee bëree xeex bi du yàgg te duñ gaañu. Mais yenn saa nga gis booy boo xam ne mënul xeex, mënul bëre. Entraîneur am moo koy reylu rek. Bul bëgg bolok ba jox doomi jàmbur te ñorul. Booy dañ leen a war a togg si école bi ba ñor. Bu ko defee booy duñ gaañu, duñ am deret. Mais da ngay jël rek booy bi jógee fee wuti combat, ñëw si écurie bi, ñëw ne la am naa combat. Nee ko ku lay bëreel ak ku la jox droit. Mais xoolal booy ni leen di dóore. Nañ defaraat làmb ji, booy am protestant, booy bi daa war a nekk école 2 ans ba ñor. Nga laaj jiili coach, laaj beneen coach bi, ñu ne la booy bee ñor na. Mais booy ñooy dem jëli fee seen combat, ñëw indi ko si écurie bi, bëgg a dem bëre ji, buñ ko daanee ñu xas entraîneur ba, xas école bi.
Ba fekk ñoroo.
Ñun duñ joobe noonu. Booy bi bi mu ñu fayee suñu combat dañ koo aj ba mu daw. Mais tey mi ngi wone ni ñun liñ ko dàq moo tax mu bëree nii tey. Est-ce que dégg nga ma? Parce que nit di ko dàq pour mu am jom. Tey moo ma woo ne ma la moo ma formé. Waxal. Pourtant damaa couragé doon balaa de. Ba mu dawee suñu écurie rek damaa jàpp sama njaago. Mais tey bu ma gisee si géew foo jaar yaram wi daw. Ah, parce que man maa ko defaroon ba kenn bukkul. Bu amee problème écurie bi sama yoon newu si. Mais buy dem moom la concerné. Mais bu ñëwaatee si géew dina bëre waale école bële, bëre waale école bi.
Mais Reug Reug doon doomi Sénégal, défendre couleur Sénégal, démb mu doon champion du monde. Sénégal gépp a kontaan. Démb Caaray kenn nelawut, Parcelles kenn nelawut, Pikine kenn nelawut, ay adversaire am ci làmb ak ay futur adversaire am ci biir làmb ba ñii mu bëreel ñoom Boy Niang seetaan nañ ko, soutenir nañ ko, ñaanal nañ ko ndam. Ban yëg-yëg nga ci am en tant que doomu Sénégal, rawatina nga ne ci làmb?
Mais état war na ko jox dara. Dëgg deexul. Te xoolal champion du monde nga ñëw sa réew joxuñu la dara, loolu ñaaw na. Président bi nga xamante ne jigéen la, moom moo si war a wane boppam. Bu ko defee li Reug Reug am, mbër bu ne bëgg koo am. Mais bu fekkee da ngay jëli trophée indil ko Sénégal te doo si am dara, loolu du sport.
Président démb def na benn message ñaanal Reug Reug, félicité ko, ñëpp gis nañ ko.
Non, Reug Reug ñëpp la siggil, ku bëgg ak ku bañ. Mais sunu doom la, dem na di xeex ak beneen réew, boo ko faralu da ngaa soxor. Mais Reug Reug démb ñëpp la siggil. Pourtant am na ñu xaar combat bi ba mu àgg, li muy guddi guddi dañoo toog di ko xaar. Mais bi Reug Reug gagné, Sénégal ñëpp doon yuuxu. Yuuxu si fajar nag yombul, ku ko bëgg dëgg koy def wala victoire. Suñu fajar ga ñu doore woon France la may fàttali. Ba ñuy door France dañ la woon Sénégal mooy ngato yi, ñu téye ko lon ko pat mu koy dawloo ba une heure de temps mënu koo dindi. Tey bi Reug Reug ba muy dem kee 10 KO la am ak deux quatre contre, mais tey lay doog a am defe. Te xoolal bi laa ma ci jeexee, boo xoolee kanamu gan gi lépp a suul. Waxoon naa ko bii bu ñuul bi la, bii bu ñuul bi la. Boy Niang moo si des, Boy Niang moo si des. Du nee na day aboma ak Reug Reug, loolu am nañ ko si waxtaan léegi mu leer.
Wallaahi maa la wax loolu, doom baay.
Jërëjëf Lambalak, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi noonu di ñëwaat ci beneen combat bi dox ci diggante Xabaan ak Amul Frein. Ndaysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu, Amul Frein ak ki nga xamante ne mooy Xabaan. Amul Frein ak Xabaan. Xabaan, Amul Frein, ñoom ñaar ba tey diggante xees ak ñuul. Bàyyi leen ku ngeen gis mu xees ngeen yaakaar ni ragal la, ku looru moo leen loor. Arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Xabaan ak Amul Frein, Xabaan ak Amul Frein, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, ña ngay lewaatoo. Lan moo nar a xew? Ña ngay lewaatoo, Xabaan ak Amul Frein, ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi. Lewaatoo, dagg nañ lewtoo. Ndeysaan, Amul Frein moom nga jàkkaar lool, dóor na. Ndeysaan, Amul Frein dóor na. Xabaan moo la wan ginnaaw. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo, ña ngay xoolante ci bët. Waaw, ña ngay lewaatoo, ña ngay xoolante ci bët. Lan moo nar a xew? Xabaan, Amul Frein, Amul Frein, Xabaan, Amul Frein, Xabaan. Cokkaas na. Amul Frein cokkaas na. Amul Frein cokkaas na. Xabaan a ngi koy déglu. Xabaan a ngi déglu Amul Frein. Xabaan a ngi déglu Amul Frein. Xabaan a ngi déglu Amul Frein. Tànk ndijoor, cokkaas, xeex. Amul Frein fay. Amul Frein, Xabaan. Xabaan jiital tànk ndijoor. Amul Frein jiital tànk ndijoor. Ñoom ñaar ñëpp ay fausse garde lañ. Xeex day cokkaas rek moom Xabaan. Amul Frein mu ngi koy déglu. Amul Frein mu ngi déglu Xabaan. Amul Frein, Xabaan. Cokkaas, cokkaas. Amul Frein, Xabaan, cokkaas. Amul Frein cok Xabaan. Ñu ngi ci combat bi. Amul Frein, Xabaan. Xeex na, jël nañ door mu daanu mbaa du am. Xabaan daa bëgg a jàpp. Amul Frein cokkaasaat na, cokkaasaat na. Laa ilaha illallah.
Kii daa bokk ak ñaas ñaas ndey ak baay.
Père Mbow nuru naa ak ñaas ñaas.
Mais daa nuroog ñaas ñaas.
Koo koy Xabaan.
Ndeysaan.
Daa nuroog ñaas.
Waaw, dañu nuroog ñaas ñaas. Mais Yàlla sunu Borom mooy def loolu. Benn bu mu bind rek ñaar la ci bind. Ñoo nuroo taxawaay, ñoo nuroo bëre, ñoo nuroo lépp. Waaye naa la xamal tuuti lu bariwul ni la.
Waaw, xeex.
Xale bi mi ngi naagu, mi ngi am benn genre naagu bu muy bëre ak moom. Bu fekkente ni ñaas ñaas bi am na pour di songu kat. Bu ko jëlee rek làmb ji jeex. Ndax ni mu taxawee nii dafa xaw a manqué équilibre. Waaw, boo xoolee taxawaayam, am na fit, am na sañ-sañ, mais sóorul ay tànkam, te loolu baaxul ci mbër.
Baaxul ci mbër, ndeysaan. Dégg nga Père Mbow, mais Père Mbow tudd nga xale boo xamante ni làmb amoon nañ ci moom yaakaar lool, muy ñaas ñaas.
Waa ñaas.
École de lutte Balla Gaye.
Loolu histoire la. Booba maa ngi ànd ak Bombardier. Booba xaw ma Balla Gaye numéro 2. Bombardier laa daa àndal. Bu ma toogee di nit li yëf yi ba ay histoire Bombardier, jekki-jekki booba télécentre moo am, ma dugg ci télécentre bi woo Bombardier, yaa ngi dégg, jox ko ko moom muy wax ak moom ba am pour virusu làmb dugg ko.